Que foofu dafa xaw a tàng trop ci zone boobu yëpp, ba ci bu yenn région yi nga xamante ne dafa xaw a reculer et dañuy dem ba ay 45 degrés. Donc du coup, pour ñu am glace bu ñu dogee dafay nekk lu métti. Ñenn ñi dañuy dem jënd ji glace bi fu sori, ñëw di leen ko jaayaat. Donc loolu dafay nekk lu compliqué. Ñi nga xamante ne xëy na aussi am na seen loxo jot na seen ginnaaw, ñooñu dañuy jël seen wayjur yi indi leen ici à Dakar, nga xamante ne mooy gën a xaw a tane pour ñu mën a moytandiku li leen di rek déshydratation, parce que dafa gaaw ci mag. Donc mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy dund. Waaye nag comme suñu borom moo ñu ko teg, muy rek loo xamante ne lu war la ci doomu aadama koo xamante ne jullit nga, muy weeru koor, mu tàng mu sedd rek da nga ko war a def. Donc loolu moom mooy jafe-jafe boo xamante ne ñoom ñu ngi koy dund jamono ji ci période koor gi.
Am na solo bu baax. Am nga, je pense, second élément.
Non, tey lii lañ leen indiloon. Incha Allah tey moom dañoo demoon rek directement Sédhiou rek lañ demoon, parce que tey dafa nekkoon loo xamante ne il fallait que ñu wax ko, parce que nit ñu baree bari dañuy toog fii à Dakar, dañuy woor, mais duñu xam yenn saay jafe-jafe yi nga xamante ne doomu aadama yi nekk ci Sénégal fi mu gën a reculer moom la ñuy dund.
Fu mu dañuy dégg que côté yooyu dafay tàng trop, mais on n'imagine pas que egg na à un point.
Voilà.
Que glace di cher à ce point là.
Glace day dem ba 500 francs, day dem ba 500 francs ñu koy jënd. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne lu metti la et ñu koy dund. Te déjà coût vie bi dafa cher. Am na ñoo xamante ne dinañ woor ba ngoon du ñu am sax lu ñu jëndee glace. Donc mu nekk loo xamante ne lu metti la et ñu koy dund bu baax a baax, mais terewul dañu koy sabablu rek daal di koy def loo xamante ne lu war la te sunu diine moo ñu ko sant, moo tax ñu ci ëpp dañ koy def. Mais ñi nga xamante ne, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, seen loxo dafa jot seen ginnaaw, dañuy jël seen wayjur yi ak ñi nga xamante ne ñoo di seeni ay mbokk, ñu indi leen fii à Dakar, ñu mën a amal li leen di koor gi, parce que nag fu mu toll nii Dakar moom defe naa fu mu toll nii moom moo gën a féex ci région yëpp su ma jumbulee.
Balaa ngay tëj, Fatima, j'aimerais quand même avoir l'avis de honorable par rapport à ça, élément bi nga xamante ne moom la Fatima indi léegi.
Waaw, élément bi mu gisee sama yaram dafa daw. Dama naan ana état, parce que man dama jàpp ni weer wi nga xamante ni weeru yërmande la, weeru njéggal, weeru dimbalante, tey état toll fii di am ay xalaatu yokk ay député. Tey jii ñii nga xamante ne ñoo nekk foofu, léeg-léeg war a mën a dimbale yëpp ñu am glace te du ñu ko jënd matul 2 millions francs CFA. Tey bu fekkee ne da nga jël maanaam benn wut benn foofu benn magasin bu mag, nga def fa ay solaire, wut maanaam lu mat juróomi frigo def fa, maanaam ay congélateur yu mag, yaakaar naa ña fa nekk da nga leen di may glace diiru un mois te du ñu fay glace. Wala tey jii nga jëlee Dakar tey ay camion glace yoo xam ne camion frigo yi, jël leen yóbbu leen foofu, bu nga nee coin bu nekk ngeen bàyyi fa pendant maanaam 20 fan, camion yi glace bi du jeex te kenn ko da nga am loo xam ne moom ngay jëfandikoo. Kon dama jàpp ne il faut que ñu gën a taxaw population bi. Man de fa ma dëkk am na si koñ yoo xamante ni amuñu ndox, dama wut ay citerne yoo xamante ni bis bu Yàlla sàkk dañuy tasaaroo pour dem may ndox ñooñu. Loolu yaakaar naa nit ku nekk war nga koy def. Ministre Abdoulaye Diop mi nga xamante ne moo fa nekk yor ministre
mairie bi.
Ah, yor mairie bi. Maa ngi koy interpellé parce que ñun moom bu leen falee, di leen fay ci xaalisu réew mi, nañu sacrifier jàppale askan wi, ndax xam naa ne lii wax dëgg Yàlla rafetul. Moom mu nekk fa ba pare maanaam ñu ne kat yow maanaam benn mbuusu glace moo gën a seer maanaam ceeb ak dund dund askan wi ni mu nekkee, nga bàyyi leen fu ñëw Dakar toog fi nii, yaakaar naa loolu rafetul. Il faut que mu génne benn 5 millions. Bu ko defee maanaam bu fekkee amu ko, mu ñëw ma jàppale ko, bu ko defee mu jéem a xool lu mu fekkee pour mu mën a dimbali askan woowu noonu. Ah oui, parce que man mën naa ko jàppale.
Man bëgg nga ko def, jaru nga ko.
Non, xam nga man comme dëkkuma fa, mais population la bokk. Moom mooy kii bi na ñëw, bu fekkee mënu ko def ma jàppale ko mu def ko.
Honorable, dëkkoo fa waaye député du peuple.
Non, man dama ne déggoo li ma la wax de, man dama ne man fa ma dëkk la ma fa war maa ngi koy def, mais comme ñoom fi ñu dëkk yor ay ministre la ma war defu ko te moom mënuñu ko, na ñëw ma jàppale, man suñu tubaab defal na ma ko.
D'accord.
Voilà Khady, peut-être ci point boobu sax ma koy interpeller di la demander rek kon naka nga gisee li nga xamante ne moo di programme d'urgence yu ñu teg, bokk na ci PUDC, ndaxte am na programme yoo xam ne teg nañ ko pour ñu jàppale leen ci wàllu électrification. Et tey jii bu ñu demee ba ci zone bu mel ni Pakao, foofu ci yenn village yi amuñu courant, naka nga gisee programme yooyu? Est-ce que programme yooyu ñu ngi dox comme ni mu waree actuellement?
Am nga programme ay slogan la rek yoo xam ne dañ koy génn di ko wax mu doon askan, mais boo demee si réalité bi méngoowut. Ndax fi may waxee yow bi nga xamante ne ministre des finances bi nga xamante ne moom lañ dénk yooyu, ndax ñenn ñi si ay bànqaasam la nekk, ndax mooy génn xaalis pour def yooyu. Boo jëlee département Mbacké fi ma dëkk, am na si yoo xamante ne wax nañ def na waroon nañ ko def, ba fi may waxee yow defuñu ko. Boo demee côté Sédhiou, comme ni nga ko waxee tey si base données bi nga xam moom lañ am ñun, programme boobu noonu waxoon na dañ koy def ci 2021, mais bi fi may wax ak yow defuñu ko. Léegi nag la tax defuñu ko? Mais man jàpp naa ne lu ñu ko mënul, mënuñu def li nga xamante ni moom leen population bi sant ba pare sàmmulu seen kaddu, engagement yi ñu engagé si wetu askan wi tamit respecté wuñ ko. Ndax dañ naan lépp Macky Sall baax na, fekk ne askan wi ñu ngi tumuranke, ñu ngi bëgg seen bopp. Te tey ji boo ko génne wutoon, ñun ñii duñ ko xam.
Te fekk ni ñoom ñi ngi sonn coono boo xamante ni tey woor bay bëgg a dee ba dog jot, nga war a seral sa xol, amoo xaalis, dëkk bi met, lépp yokk ba galas day gën a seer ceeb. Yaakaar naa loolu vraiment ci réew mi normal. Kon il faut que maa ngi interpellé Ablaye Diop, demal nga dimbali sa waa gox te bañ a nekk Dakar, wala nga ñëw ma jox la nga dem dimbale leen.
Message bi, c'est clair. Fatima, merci.
Merci à toi. Di leen jox dig daje rek incha Allah ba beneen, daal di indiwaat ci beneen gox rek, ñu xool ñoom itam naka lañ fas yéene nekkee ci koor gi incha Allah.
Donc ce sera demain incha Allah. Ñu enchaîner ba tey dem ci actu réseaux sociaux. La ñu ci ondal mu wax ñu lan moo gën a fës ci réseaux sociaux yi, Nafi.
Ci réseaux sociaux yi, xam naa dama ciy ñëw léegi, mais dama amoon benn question pour honorable, ndax dama gis fan yi mu lancé parti politique am. D'aucuns disent qu'il a des jafe-jafe avec son leader politique Pape Diop. Ma bëggoon xam qu'est-ce qui t'a poussé réellement à sortir de Bokk Gis Gis, ak est-ce que réellement dafa am un problème comme on le dit sur la toile?
Da ngay am maanaam sa sañ-sañ nga bokk fenn, nga am sañ-sañ nga bokk fa benn, nga bañ fa bokk. Pape Diouf sama grand frère la. 2012 la ñu formé Bokk Gis-Gis, man membre fondateur la. Bi ñu koy formé, dafa jóge pale ñëw ne ma Ablaye Wade nee na ma du ma dénk maanaam tête liste bi, du ma jox parti bi, kon damay demal sama bopp. Ma ne ko président Ablaye Wade def na la maire Dakar, def la Sénat, def la président assemblée, kon problème mu tête liste rek waru tax nga bàyyi ko. Comme moom laa nekkaloon, mu dem, ma ànd ak moom ñu faram parti bi. Dem nañ maanaam ba ànd 10 at ak nangam. Li nga xamante ne moom laa doon xeex muy nguuru Macky Sall, gis naa ne jege na ko, bàyyi naa ko dem futi leneen, loolu rek la.
Amoo leen benn problème.
Ak ban problème la ñu am? Yaa ngi gis ñu décoré ko bëgg dem, est-ce que man doon ma décoré, est-ce que li ma la gis donc li am solo rek mooy kenn ko da nga am sa ngëm-ngëm, am ambition. Nit ko amul ambition baaxul. Sa patron Bougane bi muy dem ay revue de presse wala ministre ay télé, da jàppoon ne dañ dem am télé boppam. Tey dama am sama ambition, bëgg naa jiite réew mi, bëgg naa jiite ensemble. Nit da ngay gëm sa bopp, rawat nga nekk doomu daara, te réew mi dafa war a sensé, ndax doomu daara ñoo ko war yore, ndax ñi ko yor dañ ko yàq ba pare dañ ko caxa caxate. Te maa ngi dégg sëriñ Abdou Aziz Al Amin, yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram, nee na politique aw yat la. Yat wi nag ab dof dana ko for, nit dana ko for. Nee na bu ko ab dof yoree da si dóore, bu ko nit yoree da si yare. Te ki yor réew mi fi mu toll ab dof la, moo tax mu ngi doon nit ñi.
Mais religion ak politique tam, honorable, pour la plupart du temps sénégalais day bañ. Parce que
internet yaa ngi xaar sa rubrique
nag. Internet yee laaj li.
Nga ni?
Religion, nekk ab sëriñ ba pare jiite mouvement politique, ñaari chose yu taqewul vraiment.
Yan ma ko tere? Loi da ko tere wala l'islam da ko tere? Loolu laaj. Loi tere Waaw, mais xam nga amul culturellement, ndax tey dama lay leeratu, gis nga sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, borom visionnaire boobu noonu, xamoon na kilifa diina lan lay imposé woo si nit.
Mais culturellement.
Tey sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak sëriñ Cheikh Tidiane ak sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ñoom ñaar wan nañu nan la kilifa diina war a taxaw. Kilifa diina nga war a bokk ci liy doxal réew mi, waaye boo toogee sa kër, toog sa néeg, ñuy toroxal si taalib ak di leen duma, su boobaa am nga responsable. Man dama dul nangu bokk ci kilifa diine yi nga xamante ni dañuy toog état ñëw di leen jox ñu noppi. Man damay ñëw fi ñuy séddalee fa laay bokk. Ku wërta am, ku war a am la na am, ku wërta am la bu mu am. Ba pare ñaari bi askan wi nga xam ñoom moom alal ji ñu leen koy jox. Man duma maandu, kilifa diine la, homme politique la, taalibe la.
Aïcha, defe naa Loolu leer na, Khady.
Ak lan?
Mën nañoo ñëw ci actualité yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci toile bi.
Voilà, tontu leen loolu.
Ñu koy tàmbalee nag ak benn actualité bu merveilleuse boo xamante ni benn jeune bu tudd Jawrin Hamza Sey, moom nag dafa daal di créer ab application boo xamante.